Bunt bi ñu dugg ni mooy buntu tagg yonente bi. Wa fi majaalil madxi kaana cheikhu multaziman li nabi kulla sana bi abyatin garaiba wa qasaida faraid. Mooy bu dee tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne Sëñ Tuubaa moom lim ci def kenn xamu nu mu toll. Moom dafa jàppe woon tagg yonente bi, da ko jàppe woon bor boo xam ne da ko amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax na at mu ne dafa warlu ci boppam def ay xasaayid yu bari yoo xam ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da ko jàppoon bor boo xam ne moom mënta ñàkk ci dundam. Mooy li mu wax ne min dal tazamtu lahu fi kulli ma sanatin daynam tidaaxin bi abiyaatin garibaati. Iltazamtu lahu fi kulli ma sana, ma iltazam mooy maa ko waral ci saa bopp. Lan la waral ci boppam? Daynam tidaaxin mooy borub di ko tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi abiyaatin garibaati, moo xasaayid yoo xam ne yu yéemu lay doon. Aywa, loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Lii mu wax nii mi ngi ko wax ci jaalibatul maziyaat, mooy bi ñu gën a miine yaakaar naa Hamad Suleyman. Waaye am na feneen fu mu wax ni ca biir xasida googu rek, wax na lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana. Loolu mu ngi ci Fatul Fatah. Loolu lii ma wax ni mu ngi ci Fatul Fatah. Mooy Mustafa mu tedd moomee jox naa ko ci saa bopp sallallahu alayhi wa sallam, jox naa ko ci saa bopp ay tagg yoo xam ni yu rafet lay doon, yu yéemu lay doon, yoo xam ne dama ko warlul ci saa bopp, def ko bor, comme ni ma waxoon léegi. Lahu alayya al madxu kulla aami min yawmina hada ila ximaami. Bis ne ka tey warlu naa di ko tagg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog may làqoo suuf, ila ximaami, may génn àdduna si nii. Ak li mu wax ne laka alayya daynu madxin wa sala wa bihima arju rida muxtin naja. Mooy yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am nga ci man, amel naa la borub tagg la ak dina julli ci yow. Xam ngeen ne at mi da ko xaaj ñaari xaaj, juróom benn weer yépp, maanaam weer wu ne dana ci def lu bari ci xasida yoo xam ne ci tagg yonente bi la koy def. Li tàmbalee ca rajab ba ci li tàmbalee ca muharram muy tamxarit ba ci rajab, loolu tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci def. Li tàmbalee ci saxbaan ba dul xijja, saxbaan muy weeru màggal daaru, ba zil xijja mooy weer wa mujj ci at mi, yooyu yëpp lan la ci def? Tagg yonente bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag mooy li ma wax ni wax na ko ci wërëb yu bari, ab bor la ko jàppoon. Yaa akramal xalq inni xaadimun laka ma axya bi madxin wa dabbin bil qasidaati. Man day fas naa laa yéene liggéeyal ci di la tagg ak di la aaral sa diine ji. Wa dabb mooy li ñuy wax défendre ci tubaab, mooy di la aaral sa diine ji ba kenn du ko ñaaj. Gis ngeen bi mu nekkee tubaab yi def na ci xasida yu bari yoo xam ne da leen di leeral ne yéen nekku leen ci dara, bala ngeen nekk ci dara da ngeen a bàyyi li ngeen ne ñëw jàpp ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ab jullit, feeg defu leen ko nekku leen ci dara. Masalan laysal birru boo ko yëree lu wax jooju rek moo ci ne, loolu wax tubaab yi loolu waxal foofu. Ak geneen xasida gi mu def ci fi dabbi an diin islam, man beneen xasida mooy ilhamu salaam. Ilhamu salaam moom it da ko def ngir waxante jeeg ci yéefar yi ak tubaab yi, di leen wan ne yéen li ngeen nekk ni du dara, bala ngeen a nekk ci dara da ngeen a ñëw jàpp ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Lastum ala shay'in ci laysal birru, xam nga am na fu mu wax ne lastum ala shay'in ida lam taamalu bima bihi jaakumul mufaddalu. Maa yéen nekku leen ci dara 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 li feeg bàyyiwu leen diine yooyu ngeen ne ñëw ci diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu wax na ko ci bërëb bi bare bare, wax ne ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Diine yaa nga ay am po rek ca ne ay way ak yu kenn xamul. Xam nga diine chrétien yooyu xam nga du diine yu am solo. Da ngay nekk ci église bi jaamukaay yaram di way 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 bokkut ak diine. Moo tax mu wax daa diinu di malaahi, waaye ak fecc ak yooyu noonu, yooyu du diine. Moo tax sëñ bi wax ne diine dëgg-dëgg mooy lislaam ji nga xam ne moom ak dëgg rek moo ci ne. Mooy bayit yi ñu weesoon keroog te sëñ bi wax ne hawaanan taxaalil xaq wal xaqu diinu na, dëgg mooy diine lislaam, mooy sunu diine noonu ñëpp itam. Moo tax kon noonu yi lan meloon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa jàppoon ne yonente bi Da ko amel bor moom sëñ bi. Bor bi mooy lan? Mooy di ko tagg. Tagg gi mu ko doon tagg nag dinaa ci ñëw léegi, waaye boo seetloo fu mu mas a nekk tagg na ko foofe. Loolu waxtu wi du maye ñu indi lépp, waaye fu mu mas a nekk rek tagg na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara waxe ne man kenn kese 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 moo yeeyu ma lay tagg, waaw, kenn kese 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 moo yeeyoo ma lay tagg. Kookee mooy kan? Mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waaye wax na ci beneen bërëb ne daa sanaun lam yakun madhan nabi, maanaam waxuma la man waaye keneen ku mën a doon, booy tagg keneen koo mën a tagg rek ku dul yonente bi tagg ko, tagg woowee dafa réer, maanaam yow saw tagg da nga ko sànni. Daa sanaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi, maanaam moom kese moo am daraja, ku may moom da nga wax ci ma aw tagg, loolu yàq ay wax la, yàq say wax la, ak maanaam yàq sa waxtu. Wa kaana yactabiru madxahu sallallahu alayhi wa sallam daynan mustaxaqan alayhi yajibu an yuaddiyahu kulla aamin, wa lam yakun yatasawwaru imkaniyata attaxalli an adaa'i waajibi almadxi wa faridati salaati ala nabiyi rahma alladi la tanqatiu mawaahibuhu wa minnatuhu laxdatan waxidatan anhu wa an al-insaniya jamaa. Lam yakun yatasawwaru imkaniyata tanassul an hada alwaajibi aaman kaamilan wal xaalu haadihi. Loolu mooy li ma doon wax rek, mooy moom daa jàppoon ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu bor la, comme bayit yi ma wax ne yépp wax naa ci bayit yu bari yoo xam ni loolu lay tegtale. Waaye am atum lëmm te defutu xasida tagg ci yonente bi, loolu moom dafa bokk ci yim jaayante woon, nga xam ne moom daa jàpp ne maanaam mooy li mu wax ci ca jaalibatul masiyaat, mooy Hamad Suleymaan biñ gën a miine Hamad Suleymaan, sëñ bi jaalibatul masiyaat da ko tudde. Mooy la wax ne fa kayfa atruku aaman shukra wasitatin asnal wasaiti turran wal wasilaati wa kulla aamin yuwaafini mawaahibuhu bal kulla waqtin yuwaasini bi minnaati. Maanaam nan laay bàyyi atum lëmm jàll te nekkuma di ko sant moom yonente bi ak di ko tagg. Loolu dama ko boo maanaam mën xel, sama xel mënu koo jàpp, mënta ne. Mooy faw rek at mi dinaa ci defi xasida di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Googu cofeel gu rëy rëy la sëñ bi. Xam nga nit ki man ngaa bëgg ni sab sëriñ, waaye mu jar la nga toog defi xasida way, loolu dana ko du la ko jaral. Man ngaa góorgóorlu ba def genn xasida waaye ca nga yem, waaye at mépp sëñ bi bis bu set ngay way, du la bokkal yeneen jaamu yàlla yi nga def nii. Ngir lan? Ngir tagg ko, def ko muy bor ci sa kaw. Juróom benn weer yi yëpp jàpp gi nga ko mën a jàpp, loolu moo yéemu. Xam nga mu leen yàggan maanaam li xorom ak dund duy caaxaan. Fi ne am na loo xam ne mën nga caa ne ni am pëste ay fan, waaye da nga cay génn. 2 at ngay def, 4 at mbir yi woyof ci yow, nga tàmbali nekk ci yeneen, waaye sa dund képp nga jeexal ko ci farlu ci weer wu ne dinaa defi xasida tagg ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ba ni mu ñëwee fii ci njaareem mi ngi koy def. Loolu parce que bu kawe la, bu rëy la. Te moom daa jàpp ne loolu moom bokkutoon ci mbiram. At mi lëm jàll te tëggu ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ko. Ndax xam nga li mu wax ne yonte bi dafa wax ne ko yu bajjilu kulli kullakal yawma maa xadin, maa sama léppay maase di ànd di màggal sa lépp yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yu bajjilu kulli kullakal yawma maa xadin, te loolu tey ak ëllëg bi waxtu wu ne maa ngi ci loolu. Am na fenn fu mu wax ne yaji'uka minni kulla waqtin wa saatin, lu ci topp ridaun wa shukrun rafaqal xubba fil xayyi. Yaji'uka minni kulla waqtin, kulla waqtin mooy heure bu ne, heure bu ne, minute bu ne, maanaam ngërëm a ngi bàyyi koo fi man akuk cant akuk cofeel jëm si ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaji'uka minni kulla waqtin wa saatin ridaun wa shukrun rafaqal xubba fil xayyi, fil xayyi mooy yàllaa tax nag ma def lii may def lépp, yàllaa tax. Loolu lu ci am solo la. Mooy Sëñ Tuubaa boo gisee ci biiram da ngay gis li gën a am solo mooy du jaawale mbir yi. Am na loo xam ne yonte bee ko moom, waaye am na loo xam ne yàllaa ko moom. Li muy defal yonte bi lépp it day wax ne yàllaa tax.
Gis nga bayit ya ma jàng li wajhillaahi, gis nga ko ba tey Yàlla tax ma koy def, Yàlla mi ma boole xamal ne ma yonte bee bunt bi moo tax ma mooy li mu wax ne dal leen Yàlla ala Muhammad waqaat ni Muhammad li samad, mooy man dama wuti Yàlla direct rek bañ cee boole keneen, mu ne maa jaaral ci bunt bi mooy kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma ñëwit nekk ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wammat ma yóbbu ma waat ma ci Yàlla. Loolu ci dundu sëñ bépp da cee feeñ. Masalan boo gisee waa këram bi mu daata géej dem ci géej gi, Seydina Muhammad rek lay tudde, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Bachir, Muhammad, Muhammad, ñëpp Muhammad. Boo pëstee amatul ci kaw suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa ñun dañoo ne amul morom, waaye amul morom ji li gis naa fa muy feeñe mooy nga xam jëmm aw doxinam ak pëstee doxinam ci ngi nekk moom lam daa def nii, lam attanoon kenn ku ko attan ci kaw suuf suñu amul, lam daa def nii attan ko ci Yàlla ko yonenteem, loolu amul ku ko mën a def. Da ngay yaakaar sax li xajut ci dund. Gis nga waa këram ñëpp Muhammad, waaye bi mu demee ci géej gi ba delsi la tàmbali abdu yi, Abdul Ahad, Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus, abdu yooyu ginnaaw bi la tàmbale. Waaye mu tëjawaat ko lan Muhammad al Murtada, mooy Muhammad Murtada, Murtada ji sëñ.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.